Muhammad ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma baada, ñu ngi sant Yàlla, du julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant Yàlla si weer bi nga xamante ne mooy weeru Alxuraan, muy saxru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi hudan lil muttaqin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax si loolu, di wax ne yàlla na Yàlla nangu ñu suñuy koor, nangu ñu suñuy mboolem jaamu Yàlla, nangu ñu suñuy sarax, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yu njëg ak yu njëgut, suñu mboolem ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nangu ko si barke bi saa salaam. Yàlla may ñu fekkee ko at yu baree bari bari bari, Yàlla may ñu yokkute si ragal Yàlla, si bëgg Yàlla, si gën a jege Yàlla. Yàlla Yàlla def ñu ko si barke bi saa salaam. Loolu taxul Yàlla ñu koy ñaan si màggaayam. Di ñëwaat ak yéen nag si secret bi nga xamante ne secret bu am solo la, mooy juróom-ñaari pëftan ngay wut. Waa ci wàllum cat lay dox. Ku ne xam na ne cat jamono jii ñu bari jàpp na leen. Waa parce que nit ki da ngay yaakaar mbir dem ba ci jot moom ay jafe-jafe, wala nga waxanteeg nit mu dem ba di la jox moom gàllankoor, bunt boo fëgg mu tëju, nit ñi woon la ginnaaw. Incha Allah rabbi, loolu képp kum dal, na nga fexe nga wut juróom-ñaari xobu poftan. Incha Allah, poftan bu nekk nga bind si tabbat yadaa ba mu jeex. Incha Allah rabbi, boo paree nga jël juróom-ñaari poftan yëpp, bu nekk nga samp si benn puso. Incha Allah, boo ko sampee, soobee Yàlla, nga dugal ko ci siwo, nga sangoo ko. Boo paree nag, da ngay bind juróom-ñaari Yaasin tamit, nga teg ko ci. Incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Incha Allahu rabbi, li nekk sa yaram ci lu bon léppay dëñ ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi ñaan ngeen aimé te partagé, ndaxte am na yeneen xam-xam yu ñëw. Incha Allahu rabbi, képp ku bëgg la sixaar, mun nga ñëw si 78 468 33 61. Incha Allah, ñu jàppalante ngir Yàlla rek tax. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.